Maam Cheikh ah.
Assane, may ma.
Mag la fi mu
Ma wax la version avocat balaa nga indi sa version. Avocat bi nee na da la dëkkal, jox la alal. Pratiquement say besoins yëpp moom moo ko doon def. Nga xëy suba trahir ko.
Waaw.
Léegi ban avocat la? Ban avocat la?
Bi loolu amee, ah. Mais bi loolu amee, bi loolu amee, ah.
Waaw, Aussi Maître El Hadj
Waaw, dañuy
Xoolal, bi loolu amee.
Ñu dégloonte, ñu dégloonte.
Bi loolu amee.
Waxal avocat bi.
Bi loolu amee.
Mais El Hadj Diouf la moom xam na ko.
Vas-y.
Bi mu waxee loolu ci télé.
Doom baayam la sax.
Ay doomam dañ ko seetaan. Am ci doomam boo xamante ni jigéen la, dama am ak moom ay relation. Ci waxtaan ma ne ko: waa mais booy, maa ngi nekk prison, sa papa. Mu ne ma moom sama papa daal buzz ko sonal, ñun sax dañoo sonal.
Ba doo ko jaxasee ak moom finalement.
Barke Serigne Fallou Mbacke, li may wax xam naa ko. Comprendre nga, man du ma fen. Xam nga léegi koo xamante ni yow boo wàccee sa saal, man li may wax ni dama ko fekkee.
Doom ji moo wax
Xoolal, même bu fekkee daf maa dëkkal.
Nga nekk ci kër gi di fa tox yàmba ak di utiliser drogue.
Non, man moom.
Loolu la wax.
Pape.
Damay fàttali rek.
Pape, pour Sénégalais yëpp xam.
Moom muy nangu loolu. Moom mu koy
Non, nee na après la ko doogay xam.
Waxal, déglu ko.
Pour Sénégalais yëpp xam kan mooy Assane Diouf.
Xam naa ay tuuma la rek.
Maa ngi koy commencé ci sama xalifa général. Man sama tuxum yàmba nëbb mu ko kenn ci àdduna.
Ubbul kenn.
Garantie.
Mais loolu yow lu indiwuñu sax.
Non, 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 defal naa, parce que dañu nekk ci monde boo xamante ni dafa évoluer.
Ku ne am na vie.
Non, may ma, non, may ma, may ma, may ma, parce que man dëgg. Non, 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 mais question la, question la.
Bàyyi
Bu ñu grand, bu ñu dem ci affaire sénégalais, grand, yow européen nga. Xam nga li tax may wax loolu, xam naa, xam naa.
Mais s'il vous plaît, allez, bàyyi ko mu àggali, bàyyi ko mu àggali.
Damay leeralal rek parce que parce que damay bañ, dama bëgg sama copain bi am victoire.
Vas-y,
Te victoire bi mooy toujours foo mën a toog rek ne waa ji lu mënti am tam wax na dëgg.
Dëgg.
Voilà, te àdduna bi dafa jaxasoo fi mu toll nii. Man Amérique laa nekkoon, mbedd ma ma nekkoon 47e, boo demee fi mu toll nii, ah, building bu ëpp Wal Fajri moo fa nekk, boo xamante ni bépp xeetu yàmbaa buy sax ci àdduna ñi ngi ko fay jaay, muy faj ay doomu aadama.
Yamba day faje.
Déglu leen ko, déglu leen ko bu baax.
Xam nga, foofu rek laa yem. Te bis bu ma Yàlla dimbalee ba ma am pouvoir fii biir Sénégal, ah, dinaa fexe ba ñu légaliser ko, garantie.
Ah bon?
Parce que lu tax? Parce que lu tax?
Lu tax?
Dafa am ay xale yoo xamante ni dañoo juddoo Denver, Colorado. Am feebaru comme xale yi ñuy wax nunu xawma nañ ma jéggal ci tur bi. Ay seex yoo xamante ni ay mag ak rakk lañ sax, ñoom ñoo am Denver tool. Bu la neexee nga google ko, ñoom rek ñoo am autorisation saxal yàmba. Xoolal li tax ñu am autorisation bi, ñoom ñoo def seeni recherche, recherche, recherche ba génn ci ay médicaments yoo xamante ni xale yooyu nga xam ne dañoo waroon a génn àdduna, waratu ñoo woon wax wala ñuy continuer di kii, ñu ngi jàngi, ñu ngi dox seen soxla. Te bu ma mënee am boobu médicament nga xam ne ñax la boo xamante ni Yàlla moo ko saxal ci suuf, du cigarette. Cigarette tubaab yee ko defar pour rey nit ñu ñuul ñi. Bii nag Yàllaa ko saxal ci suuf pour doomu aadama yi, ñu ciy faj ay junni junni doomu aadama, États-Unis, France, Angleterre, Allemagne.
Mais Assane, faj boobu nag dañ koy defaral sous forme de médicament ba mu baax pour ñu mën ko defar.
may ma ba ma jaar ba ma daaneel may ma ba ma Mu ne.
Ma ne yamba boobu doonul ne yamba brut bi ngay jël tox ko ba ba ne ba ne saay ne boobu mooy faj.
Amul kenn, amul kenn. Non, defal naa Xoolal, xoolal, liñ ciy dindi moo gën a garaaw sax brut.
Yamba bi faj.
Liñ ciy dindi, ah, lépp, ah, moo gën a garaaw sax brut, parce que mënoon naa am keeg yi.
Débat bu intéressant la posé nii.
Xoolal, mënoon naa am keeg yi, gâteau yi ñuy defar, ah, fekk la fii jox la ko nga lekk ko.
Je sais.
Xoolal, am lu mu la dimbalee.
Je sais.
Mais léegi dañ ko def ci
Du xam nga loolu.
Mais dañ koy transformer ba mu doon médicament, mais pas yamba bi gars yi di jël di tox.
Xam nga, voilà. Ba pare ba pare ba pare Xam nga daf leen arrangé yéen ci benn côté, am na lu bari looy diw ci sa yaram bi ci yàmbaa la jóge.
Muy diw yàmba bi may dégg.
Même diwu bopp sax.
Voilà. Jeex na.
Am na diwu yamba.
Léegi nag
Yamba
dañ naan diwu yamba day maye karaw.
bul xool yow li la arrangé ci loolu nga utiliser ko, comprendre nga li ma la wax, ba pare tam dëmm ñeneen ñi utiliser leneen.
Man grain yi sax defaroon naa ko ci diw.
Waaye ma ne la Ma ne la waxuma la man kay xoolal.
sama bopp.
Mais il faut ñu def yamba bi
Buñ ma joxoon tool bu toll ne tool bu toll ne
Débarqué.
Mais bi tey dama bëgg
Waaw, ay hectares.
Non, parce que
Ma dimbali Sénégal, dimbali ñu amadi wér gu yaram.
Comprendre.
Xam nga, ba pare défendre sama jeunesse bi nga xamante ni chaque jour ñu leen ni fii yàmbaa dof la wu fi kenn. Yow jeune bi tux yàmbaa, yow laay waxal. Bu fekkee Yàlla dimbali na la, xam nga mënoo koo bàyyi, bàyyil cigarette, bàyyil nicotine bi nga koy booleel. Loolu laa lay digal.
Bu loolu weesoo.
Non, bu kenn tux yàmba.
Voilà, non, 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 non.
Dellusiwaat leen, parce que dafa fi ne dafa génn te dafa nekkoon ci liñ ko ne dalal naa la ci kër, dundal la, ci loolu lañ nekkoon.
Non, parce que googu Kooku ki wax loolu, weddiwuma tux yàmba parce que nëbbuma ko.
C'est-à-dire parenthèse la woon, waaw.
Nëbbuma ko moom tamit. Moo tax mu xam ko. Xam nga mënoon naa faa nekk ba jóge fa du ko xam. Mais man ak moom ci jamono yooyu muy wut buzz. Ñoo daan yéeg ci kaw terrassam, mu teg séesam, doomam toog, ma toog, ma taal sama joint. Musu ko wax ba mu am lu ko neexul parce que tegu na ci lu dul dëgg. Pape Ndiaye wax ko, neexawul ak Pape Ndiaye fii ba mel ne mburoog soow, ah, neexoog Assane Diouf ba mel ne mburoog soow. Yow nga wàcc yoon, ñu ne la yow nekkatoo ci yoon, doo waxkatu dëgg, kàccikat nga, nga génn di xas nit ñee ka tam nit ñi dëmm. Ah, topp suñu frère boo xamante ni sénégalais yëpp am ci moom yaakaar, du la mës a tontu. Man Ousmane maa ne wallahi.
Non, kon kay li avocat bi wax dëgg la, yoroon na ko këram.
Ye
Non, kon li avocat bi wax dëgg la, yoroon na ko këram.
Non, defal nànk, defal nànk, defal nànk.
Attends.
Weddiwuma loolu.
Mais
Non, weddiwuma.
Waaw.
Weddiwuma ne nekkoon naa këram.
Ok.
Mais nan laa demee këram nga war a laaj.
Ok. Noo demee këram?
Lan moo la yóbbu këram?
Noo demee këram?
Wàcc naa ci avion, ñu yóbbu ma dik, ma fanaan dik benn fan, ñaareelu fan ba ci guddi gi ñu libéré ma, ma ñëw sama kër. Sama yaay ngi may dégg, yàlla na ko yàlla may gudd fan. Sama mag a ngi may dégg.
Amiin.
Ba pare am na vaar. Ñu ñëw kër gi, journaliste yi commencé ñëw. Mu ne dee naa ànd ak moom dem këram, parce que moo ëpp sécurité. Almadi, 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 ñu ànd dem. Bi ñu demee, man dama am sama dund. Comprendre nga li ma la yére yooyu ma leen juugaloon fii. Moom la ma mës a jox ci yére, barki yonent yàlla Muhammad. Bi may njëkk a dem di jënd yére, xam nga këram fi mu nekk ak casino bi sorewul. Papis Konaté laa àndal. Bi ma ñëwee ci bitigu marqué yi laa dugg. Bi ma jëndee ba pare, Papis dafa avant may fay sax la ma xëcc ne ma am naa ay booy. Ma ne ko sama waa kër Sandaga la ñu nekk. Mais man li may sol léegi ak li ngeen di sol Sénégal du benn, parce que chinois yi ñuul ngeen, man américain la.
D'accord.
Yaa ngi dégg li ma la wax? Daal di jënd, dugg Aldo, xam nga, dugg ci bitigu marque yi, xam nga, jënd li ma bëgg a jënd yépp. Te ba léegi maa ngi ak moom. Mais dafa toog fii, Pam Ndiaye jàkkaarloog moom, mu ne maa ko doon jëndal yére, yor naa ko sama kër ay weer. Këram 7 jours laa fa def. Ablaye Diouf, man ak moom a bokk garage. Mën naa la may buntu nga ñëw def reportage ci moom anytime, parce que man lay liggéeyal, sama rakk la. Nga Ablaye Diouf moo ñëw ci kër gi. Bu ngeen fàttalikoo 2017 bi ma fi ñëwee, dafa tombeek ñuy waajal tabaski. Xam nga sama jarbaat bi may wax ne sama patron Ibulaay Sa Ibulaay Diagne, xam nga, boole maag Laay Diouf, jox ko oto, ne ko fu sama nijaay di dem dee ko yóbbu. Ma woo Laay, Laay ñëw jël si ma, ma dem Waali. Yaa ngi dégg, dew ma woon sax Waali, Medina. Dama ne Laay, Medina laa gën a namm fi ma juddoo, nañ dem. Ñu ànd, ma ñëw wër rue 25, Gàlle Maalaw, rue 23, foofu laa màggee. Dugg sax biir école Médine ci guddi gi. Boobu maa ngi am defe naa 5 jours ci dëkk bi. Xam nga ñu génn, mu ne jaar rue 6. Bi ñëwee ba rue 6 laay jaar yoonu Gueule Tapée bi, ne ma penc bi. Ma ne ko penc fii mooy penc? Mu ne ma waaw. Ma ne ko mais fii cinéma la woon. Xam nga taxawal, mu taxaw. Ma ñëw ci bunt bi taxaw rek, Thierno Gadiaga génn, moom mooy garde corps Waali, ne ma non, il faut nga dugg lii, xam nga xaru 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 booy waru mu dugal ma ci biir. Ma génn ànd ak Laay ñëw kër waajooju. Bi ma ñëwee, xam nga, fëgg, ubbi wuñu. Comprendre nga li ma la ma ne Laay soxlawul ñu leen déranger, nañu fanaan ci oto bi. Ñu fanaan ci oto bi ba bët set, moom mu teel a ñëw fekk ñu foofu. Bi mu ñëwee mu xool Laay rek, comme noonu ngay xoolee nit rek, xam nga, am soupçon ci moom. Xam nga ñu dugg ci biir, mu wax ko non sama kër, xam nga sécurité kërëb kërëb. Ma ne ko hey, defal ndànk, yoroo doom, jabaram a ngi taxaw, barki Sëriñ Fàllu, noonu laa ko wax. Ma ne ko yoroo doom, xoolal fii mbuus laa fi am, mën naa jéeg ci kaw léegi jël ko, xoolal dem sama yoon. Ñëwuma indi ay nit sa buntu kër ñuy taxawaal, dama ñëw fekk sa waa kër tëdd, dérangé wu ma leen, ma bàyyi. Moo tax nga fekk ñu fii ñuy nelaw. Comprendre? Mu commencé di wax, ma ne ko non, arrêté loolu. Mu yuuxu wax, ma ne ko demal nga wax ak sa jabar, bul wax ak man yooyu, parce que sa jabar bi may génn tàggu naa ko, wax naa ko heure bi may ñëw, mu ne ma amul problème. Veillu tabaski la woon. Xam nga ma ñëw fekk ñu tëj buntu kër gi, bugguma déranger kenn, ma fanaan ci biti, amoo droit yuuxu ma. Xam nga le lendemain ci laa woo sama benn grand frère Saliou Dioum, dafa yor ay appartement fii Maros Maris, ay building, mu jox ma caabi ne ma demal foofu.
7 jours xaw ma 9 jours laa def këram. Mu ñëw toog fii ne waa ji ay weer laa ko yor sama kër, silib sax amu ko, maag ko jëndal. Moo tax ma indil ko bagage yi fii. Xam nga, parce que buzz lay wër, buzz la doon wut ci man. Àdduna bi yëpp xam nañ ko. Moo tax bërki démb rek toog na ci benn télé di wax fayeeku naa fii avocat sàngam maa défendre kii, mais tudduma, parce que man défendre ruma de, dafa défendre poosam, parce que lépp lu mu defal Assane Diouf, Viviane Sofé ngi fi, xam nga li ma la wax, Sali Diop a ngi fi, Ousmane Tounkara ngi fi, dañ ko fay.
Xëy na dafa doon dimbali te Yàlla
Man kenn defaluma lu ma may.
Plaider luñ la comme ni ñuy defalee des fois Activiste yooyu noonu.
Jamais. Non, Adji Sarr.
Non, activiste la wax, comme ni ñuy defal des fois ñenn ñi nga xam ne dañuy dem plaider leen.
Non, loolu dafa am Dafa am avocat yu koy def, mën naa la ko limal.
Peut-être parce que dañoo gëm ne defuñu dara.
Mosoo gisoo fi benn activiste bu avocat boobu di défendre, parce que activiste yi dañuy xeex moom ki muy dimbali. Ñun duñu ay dof. Baye Fall, duñu ay dof de. Avocat yi nekkal Sénégalais yi, kenn déggu leen ci affaire Adji Sarr, mais avocat yi nga xamante ni Macky Sall moom moo leen di dimbali fii ñu toll nii, parce que mënuñoo gañe kees ba pare, kenn wóoluwu leen, ñoom ñoo topp ci Adji Sarr di mbelelele rek ba bërki démboo Njaay ñuy taxaw di accuser ay kilifa ci dëkk bi di kàcc. Ñooñu amuñu lu ñuy wax ci ñoom, parce que benn man du ma wàcc mukk ba dugg sama kër, sama doom dem YouTube bi di ma wan naa ma: "Papa, lii nga def ci journée bi." Te toog naa këram 7 jours yooyu, heure bu wàccee, doomam bu góor boo xamante ni moo ëpp fauteuil bii, fauteuil la xolal, mooy toog rek naan ko: "Papa." Mu def ni naan ko kon. Non, du Assane Diouf. Man kilifa laa, li may wax day am fu ma ko teg. Su may waxee dama koy gëstu, lu may def tamit dama koy def ci yoon, xam nga. Mais koo xamante ni yow dem nga ba Sénégal yëpp, boo yeewu woon ne xale yi ndax bëgg ngeen bàyyi bu tudd diw, ñu ne la auzu billahi mina seytaani rajim. Xam nga, kooku aw ma dara lu may wax ci moom ba pare du ma tudd turam.
Foofu fa dugg, parce que ay doomam taxaw nañ témoigner, donc voilà.
Voilà. Yan doomam?
Non, gis nañ ay émissions yu ñu ko invité, ay doomam taxaw di témoigner.
Waaw, mais yan doomam? Yan doomam?
Donc, Mais bu leen xasal seen baay quand même.
Yan doomam? Man am na ñu ma ci xam, xam seen tur, mën naa leen a tudd.
Bu leen xasal seen baay.
Yan doomam?
Non, bu leen xasal seen baay rek.
Am na ci doomam yoo xamante barke yonenti Yàlla Muhammad, am na ci doomam yoo xamante ni ak soxnaam soo xamante ni du ñu laale fi mu toll nii, te man damay wax ak moom, dama am ak moom jàmm, parce que jikko ju bon, nit bu ko yoree bay xatal askanam, di xatal waa këram.
Nga di leen seen baay. Non.
Mais ñi gore ci kër ga dinañ la wax ne doo nitu dëgg.
Non.
Mais noonu la Pape Ndiaye def bañ koy xas, noonu la Assane Diouf def bañ koy xas.
Non, avancé.
Pape, lan nga def lu bon?
Avancé.
Ah, mais fii la toog, xam nga, ci YouTube bi wax wax bu bon bu ne ah Pape Ndiaye moomu naa, te Pape waxul lu dul dëgg. Li nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp di wax.
Ñu jàll ci leneen, parce que déjà comme toogu fi, voilà.
Yeah.
Comme
Non, parce que ba pare tooñ ngeen ma, parce que may ngeen ko buzz suba pour mu amati lu muy tontoog lu muy wax.
Sànni xeer rek.
Bëri na.
Ma ne day toog di sànni xeer rek.
Ah, moom maître.
Waaw.
Ah, d'accord.
Yeah, day non. Bul ne day non, bul ne day toog di sànni xeer, da nga naan day toog di kàcc rek.
Yow ba
Déet, déet, déet.
Day non, c'est vrai, day toog di kàcc rek, te li muy wax yëpp dara du ci dëgg, du ci indi benn preuve.